Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Docteur Habib Sy nekkatul candidat, nee na ay farandoom nunu wooteel ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Moom docteur Habib Sy moo yëkkati kaddu yu ne mel, nee na nekkatul candidat, bokkatul si élection yi. Ñi nga xam ne daal toppoon nañ ko, ñoom ñëpp nañ topp kii di Bassirou Diomaye Faye. Buñ demee sa bureau de vote ya, nañu voteel Bassirou Diomaye Faye. Si fàttali, moom Habib Sy mii nag bokkoon na si candidat yi nga xam ne nag kii di Ousmane Sonko jàppale woon na leen si wàllum parrainage ngir ñu am candidat si élection yi. Moom Habib Sy mii bokkoon na si candidat yi nga xam ne moom président Ousmane Sonko waxoon na ñu jàppale leen si wàllum parrainage yi ndax ñu am candidat. Kon moom candidat la woon si ñii di waa Pastef bi, comme ni ko Cheikh Tidiane Dièye defee, moom Habib Sy daal dina koy defee lu ni mel. Nee na moom nekkatul candidat, dafay bàyyi kii di Bassirou Diomaye Faye mu continuer liggéey bi. Kon képp koo xam ne waroon nga koo voteel, na nga voteel ki nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk nag leneen loo xam ne daat nay bees si bésu tey bii nii nag si wàng langu politique yi jëm élection présidentielle 2024 yi. Moom président Macky Sall, ginnaaw janoo bi nga xam ne nag doon na ko amee fële sa BBC, yëkkati na fa ay kàddu, xam le ne bëgg-bëggam li mu bëggoon mooy kii di Ousmane Sonko bokk si élection yi ak Karim Wade. Moom président Macky Sall mu ne nag bu ngeen ma toppoon, bu ñu ma toppoon, waa gars yi daal bu ñu ko toppoon, kii di Sonko ak Karim dinañ doon candidat. Mu nekk mbir moo xam ne nag doy na waar lool. Moom président Macky Sall daal di koy yëkkati comme ni ñu ko doon waxee rek. Moom daal li mu bëggoon dafa mel ni mooy président Ousmane Sonko bokk ak Karim Wade. Waaye boobaa nag kon dàq élection yi moom dafay confirmer élection yi du am jamono bii nii. Ak lu si man di am daal, moom président Macky Sall wax na ko, nee na bëgg-bëggam moo doon ñëpp bokk, kii di président Ousmane Sonko bokk, Karim Wade bokk.